Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, amaat mbégte, contentement si ànd bi nga xamante yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte dong mooy sunu yitte. Ñu leen di gërëm yéen ñëpp, di gërëm ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Njoogu Mbeng ak Sohibu, waaye di ko ndokkeel Modou Diouf mi nekk ci xarale gi ak Abdoulaye. Jërëjëf Ablaye ak Abdou Top, di leen ndokkeel, di ndokkeel ñi nekk ci bitig bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne émission bii di seen xalaat commencé na. Tey jii nag ñu àndaat ak kii nga xamante ni mooy président Massamba Dieye. Massamba Dieye nag, wax naa leen ko, lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, muy koo xamante ni bi ñu Yàlla booleeg léegi, yaakaar naa ne mutut 10 atit jege na ko. Bi ñuy doog a ñëw Dakar, yaakaar naa ne ñu taxawal kuréel gu ñuy wax groupe baax, ñun ñi ñëpp fa lañ nekk di woote ci rajo yi ak di wax, mu ñuy orienté nii ngeen war a waxee, nii ngeen war a defee, ba Yàlla dogal groupe boobu nga xamante ni moom Massamba Dieye ñoom créé woon nañ ko, muy groupe baax. Bëri na ñu ngeen di gis ci làmb ji ñuy ay animateur, ci groupe boobu lañ nekkoon. Bari na ay animateur ci groupe boobu lañ nekkoon, waaye bari na ay meilleur chroniqueur ci groupe boobu lañ nekkoon, benn ci man. Kon Massamba Dieye, ñu ngi lay dalal ci sa kër muy Solution TV. Ñu naan du lenn kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne son bu Jóob dalal na la Afia FM, maa ngi moom ñu waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu, moom it mu bokkoon ci liggéey bi. Tey ji nag nga ñëw, ñu fas yéene waxtaan ci réew mi. Réew mi ni muy doxee, waxtaan ci politique. Nga gis Barthélémy Dias li ko dal, gis nga it kuréel yi nga xamante ni am na kuréel yu bari yi, gis nga it làmb ji fi mu toll, ñëpp xamoon ko ak Modou Lo, moom Modou Lo ñu daan ànd, ndax moom Modou Lo ñu ngi ànd ba léegeem déet, ak làmb ji ni nga ko gisee, yooyu yëpp daal, ak politique bi fi mu toll, ak taxawaayu Amadou Ba foofu si Parcelle ak Moussa Sy, yooyu yëpp incha Allah rabbi daal fas yéene nañ see dikk waxtaan ak élection yi ñu dëgmal 2024 bu soobee Yàlla, ak Ousmane Sonko duggam ci làng gi ak fi mu mujjee, loolu lépp dinañ ci waxtaan, ak événement bi nga xamante ni awoon na fi, muy doxu ñaxtu bi, ndax mas nga maa woo waxtaan ak man ni ma réew mi fi mu jëm misi bala buñ si waxut gaaw. Ma ne ko ñu si wax, mu ne ma yow am nga ne ma am nga si responsable dee si wax, mais boobaat waxuma si woon dara, nga wax ba turu xéewal. Ginnaaw bi si laa gis tàkk-tàkk yu bëree bëri am. Loolu lépp incha Allahu rabbi dinañ ci waxtaan. Président Massamba, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ni ma ko mën waxee sax mooy bismillahi baabuna tabaraka itaanuna yaasin shafna kaf ha yayin saat kifayatuna ayn saat himayatuna fa yakfikahum lahu samiul alim sitru arsul masbulu alayna wa aynullahi naziratun ilayna bi xawlillahi la yaqdir alayna wallahu min warai muhitun bal wa quranun majidun fi lawhin mahfuz fallahu xayrun xifzun wa huwa arhamar rahimin inna waliyallahi allazi nazala kitaba wa tawalla salihin asbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Assalaamu aleykum Assane. Di maa ngi lay nuyu, di nuyu Saa Njoogu, di nuyu Sohaybu suñu xarit bu yàgg, di nuyu techniciens yi nga xamante ni ñoo waral ñu ñuy gis. Di la sant, di la gërëm bu baax ci invitation bi. Jërëjëf.
Waaw, am na solo sa nuyoo bu rëy bi nga xamante ni moom nga nuyoo fi nga tàmbalee. Nuyoo boobu lan la? Ak it foofu laay profité sax, gis ni nuyoo jullit la, te dañoo gis jullit yi daal rànkiñi bi am seen diggante, maanaam mbañante, xastante, saagante, yàqante, yóbbante si yoon, tëjante. Jullit ak nuyoo bu rëy bi, est-ce que yooyu war naa am seen diggante?
Waaw, moom de jullit su bañee moroomu jullitam rek, Assane, ak njullit amu fa. Yàlla dafa ñu waxoon ne waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu. Loolu lay dëggal, Yàlla du weddi boppam ba ne mu ne boo may jaamu sax, jàng fatiha farata la, waaye sëlmal farata la. Te fatiha su ma koy jàng te yéenewuma la ci yow, mooy fatiha gi wérut. Dinaay dégg ci sëñ Babacar Sy Abdul Aziz, yal na Yàlla yokk wéram, Mu naan kan moo mën a julli ñaari rakka yow kese?
Amiin yaa rabbi.
Parce que xam na ni mënul nekk. Parce que booy wax da ngay wax ihdina, ngay wax man ak yow naabudu, ñi ngi lay jaamu, man ak Assane ñi ngi lay jaamu yow borom bi. Donc même boo julliwul yow, man ci sama julli maa ngi solidarité ak yow. Bu ma demee bay taaya damay wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Assane, maa ngi lay ñaanal jàmm. Donte man Macky Sall su may julli maa ngi ñaanal Ousmane Sonko jàmm. Man xalif général bu may julli maa ngi ñaanal beneen xalif général jàmm. Donc noonu la Yàlla tëggee jaamu Yàlla.
Moo tax jullit mënul nekk jullit lu dul rek dafay mënul nekk sax am rancune ci sa morom, déedéet. Loolu moom bu amee tamit njuumte la, waaye noonu la war a demee. Jullit yëpp benn lañ.
Mais lan moo tax kon jullit yi mënuñoo am solution? Ndax da ngay xool jullit yi rek yóbbante si yoon de, jullit yee rayante, jullit yee jamante, affaire yooyu noonu. Est-ce que kon amul lu des ci biir daal?
Waaw, xam nga li koy andi la plupart mooy dafa am yeneen doctrine yu dugg ci biir l'islam te duñu woon l'islam 100%. Maanaam l'islam léegi dafa am ay doctrine yu ko envahir te système politique la woon. Ñu dem ba politiser ko ba nu jàpp ne diine la war a doon. Te fekk diine du loolu. Diine ay alxuraan la, xaddis la, waxi mag ñi la, ay fatawa la yoo xamante ni kenn ku ci nekk da ngay jël sa cëslaay ci alxuraan ak sunna. Mais nag boo defaree sa parti politique, lu mel ni li xew Màkka léegi, nga xamante ni Arabie Saoud, Màkka la tuddoon waaye Arabie Saoudi la tudd léegi. Ñi nga xamante ni ay saoudien lañ, moomuñu Màkka, mais léegi ñoo yilif Màkk. Loolu parti politique la bu fa am doole, taxawal doctrine am. Léegi soo ne Màkka ni muy doxee noonu la Sénégal wala doxee, da ngay juum, parce que loolu dañuy dem ba système politique ba moo ko fa andi. Noonu la demee ci àdduna bi yépp nag, nga xamante ni les frères musulmans seeni vision la ñuy yor. Bon, tarixa yi seeni vision la ñuy yor, yeneen kër yi nga xamante ni kenn ku ci nekk ci diine, bon, sa gis-gis ngay am, mais du tere nag benn cosaan bi ñoo ko am, mooy alxuraan ak xaddis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alxuraan ak addis dina ñëw si yow, kuréel yi nga jiite ak yooyu noonu. Mais gisaat nañ si geneen kuréel goo xamante ni day sàmm jikko yi. Sàmm jikko yi. Gisaat geneen kuréel goo xam ne moo tudd Jamra. Moom it di saytu boo waxee waxu wax boo wërta wax, wala nangam nangam, ñoo la jël yóbbu la si yoon. Noo gisee ñaari kuréel yooyu?
Mën naa wax ne lu baax la te lu war a yaatu la, waaye man dama gëm ne lépp luy juddu ci am réew, état moo ko war a encadrer. Warul nekk rek jóg naa, bëgg naa former sama kuréelu bopp, dañ may bàyyi ma def ko. Da ngay teg ay charte, ñëw ci ministère bi intérieur wala ku mu mën a doon koo xam ne moo la war a boot, nga wax ko sa plan bi nga xam ne moom nga war a doxee. Mu saytu ko ci aada, ci cosaan, ci charia, waaye itam surtout ci dëkkiin rek, parce que itam mën nga wax da ngay sàmm diine te nekkoo ci pays boo xamante ni 100% diine la. Loolu dañ koy remettre en cause. Mën nga wax rek da ngay sàmm sa àq ak sa yelleef boo xamante ni sa gëm-gëm dafa aju ci foofu, parce que kenn ku ci nekk dañ ko waral nangul ngëmam. Donc man noonu laa gisee, mais kuréel yi nu mu gën a yaatoo gën a baax, mais itam mu tegu rek ci ay normes yu jaar yoo xamante yu jaar yoon yoo xamante ni liñ ciy jublu rek mooy sàmm réew mi, parce que sàmm réew mi moo gën sàmm jikko yi, ndax jikko yi da ngay defar sa doom mu mel ni nga bëgg a mel sa biir kër, te bu génnee ci mbedd mi am beneen jikko ci mbedd mi, bu duggaatee ci kër jëlaat jikko bi nga ko joxoon. Di nga yor sa doom mu génn mu bokk ci ñiy agressé, ñiy sàcc, ñiy toj Auchan yi, te bu ñëwee ci kër gi doo ko mas a xalaatal lu mel noonu. Donc ñun ñëpp ñoo war a ànd rek sàmm mbedd mi, sàmm réew mi. Bu ko defee réew jikko yi bu ñu baaxee ci mbedd mi ak ci réew mi yëpp, biir kër yi dina gën a baax, diine ji dina gën a sell, incha Allah.
Am na solo. Fii si réewum Sénégal, maanaam réew mi daanaka xawtul mu yàqu ci ginnaaw. Mën naa ni sax yàqu na.
Waaw.
Ndax liggéey yu bari yàqu nañ ci. Am ñu ci génn dëkk bi, am ñu dee, am ñu nangam, loolu lépp ñu ne benn événement bu fi amoon la, nit ñi am lu leen naqari. Dañoo xeex xeex bay bëgg a dee. Mujj na nit ñi soobu si géej gi, ñii dem Nicaragua, ñii daw. Réew mi fi mu toll noonu ak événement bi fi jaaroon, lan nga yaakaaroon mooy sabab bi ak it lan moo ci taxawaayu gouvernement bi?
Waaw, réew mu metti, réew mu bëri ay jafe-jafe, mais réew moo ñu yàq jikko yi itam. Comme ni nga ko waxee, man woo naa la, yaakaar naa 4 mois avant, 5 xaw ma 5 mois avant événement yi. Jour boobu sax sama rongañ dafa tuuru. Ma ne la àdduna bi dina tukki. Te boobu 21 mars jotagul. Pour wax la ne la environnement bi yëpp pollué woon na, jikko yi yàqu woon na, li desoon rek moo doon mu exploser. Li ko andi nag mooy, je pense que comme li nga wax sànq ci commencement émission bi, ay nit yoo xamante ni xamatuñu seen responsabilité. Ñàkk xam sa responsabilité mooy nga dem ba egg ci mën a noonoo, Ak sa jullit. Dam naa koy wax toujours ne Seydi Hadj Malick disait que, xaw ma nu mu ko doon waxee ni, joxante loxo te xol yi àndul amul benn sens. Waaw. Se serrer les mains, serrer mutuellement les mains ne saurait aucune signification si les cœurs restent désunis. Lu ñu mën a wax tamit, lu ñu mën a séqale ci kóllëre te xol yi nekkuñu benn, dinañu juum. Man def naa fi conférence de presse ab jamono yi sëñ Mountakha di gañ si Ndakaaru. Ma ne yelloonte woon ñu xamoon valeur u ngane si sëñ Mountakha. Parce que loolu environnement bi li mu doon laaj moo doon jamono yooyu Ousmane Sonko ak Macky Sall la tasee fa. Malheureusement def naa ci point de presse, yuuxu naa ci, xëy na ñi ko war a dégg dégguñu ko, mais loolu moo doon jamono yooyu, loolu moo doon dimbale Sénégal ba ñu bañoon dugg ci gutta gi ñu duggoon. Comme li ma wax nag, jikko yi yàqu na, réew mi metti na ah.
Ñoom ñaar dañoo noonoo da xanaa. Sonko ak Macky dañoo noonoo.
Bu méttee métti li waaw, moo tax nag war nañoo tuubalaat seen borom.
Ay ñaari jullit lañ de, ñaari jullit.
War nañoo tuubalaat seen borom.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp war nañoo tuubalaat seen borom, ndax itam kenn ku ci nekk dafa am lu Yàlla def ci yow, ku mu neex ku mu naqari. Yàlla du jël nguuram di ko teg ci loxoy ko waye di ko jox n'importe qui. Waaye itam bëgg nguur itam bu mu tax nga weddi dogalu Yàlla bi. Man noonu rek laa ko gisee. Donc Sénégal foofu la tolloon. Ah, Yàlla defal nañu sutura nag ba mi ngi mel ni situation mi ngi décanté wu, mais nag ñun gis man personnellement gisoon naa ko lu yàgg.
Mi ngi décanté woon, mi ngi décanté woon ndax jàpp nañ Sonko dugal ci kaso bi.
Non, du loolu moo koy décanté sax.
Waaw, lan moo koy décanté?
Li koy décanté mooy ñaan yi nga xamante ni dina delloo ci xel yi. Parce que man am naa sama ay xarit yoo xam ni kenn gënu leen woon radical, léegi ressaisir nañu, xam nañu affaire yi, parce que affaire yi du Ousmane Sonko ak Macky Sall. Boo demee ci internet nga tàppee gàmmu 2020, sëñ Babacar Sy alxalif def ne Aly Ngouille mi ngi toog boobu wàccagul, mu ne ko kër yi ñuy defee naka su dul noonu tëj leen ko. Loolu boo déggee wax bi da ngay xam ne bu ñu defoon li ñu waroon def moment boobu muy joxe ndigal bi, boobu kon dossier Sonko Adji Sarr doonul woon jaar ci réew mi. No, loolu la Yàlla di dogal.
Non, auberge yi daal,
Auberge yeeg yooyu yëpp, maanaam hôtel yi, maanaam pas hôtel yi, mais xam nga nitu Yàlla parfois dafay improviser, day gis li ñëwagul, day gis ne am na da ko détaillé sax, daf ne am na benn xaritam bu wax ne ñëw na këram ne ko dugg naa ci xaw ma dancing la xaw ma, mais kër goo xamante ni booy dugg ni la sa ndey juree woon noonu lañ lay summee, nga def lu la saf nga génn.
hôtel yi.
Xalifa bi mooy wax de, kon xam moom am na information. Et pourtant 2 mois après rek coow loolu dafa jóg. Pour wax la ne la affaire bi ça n'a rien à voir ak politique, mais àdduna mooy dox di décomposé wu. Mais nag ñi am gis-gis dañuy xam ne war nañu orienté wu ci leer goo xamante ni mooy leeri Yàlla gi nga xam ne moo war a jëlee fii Sénégal, mu yilif Afrique, yilif àdduna. Assane, jaaxalu la réew yi ñee suñu ginnaaw yépp toj. Assane, daaw lañ doon feete centenaire u Seydil Hadji Malick, ren jii ñi ngi seete centenaire Cheikh Anta Diop, tey xaw ma démb lañ doon feete centenaire Ousmane Sembène. Loolu nit ki da ko war di xalaat, xam ne valeur yi ñu am ñun Sénégal moom la ñu war a propulser. Li Sénégal mag ñi liñ doon ji mooy ci même côté, mooy ci côté scientifique bi, mooy Cheikh Anta Diop ak xam-xamam, ku mel ni Sembène Ousmane ci wàllu culture, ku mel ni Seydi Hadji Malick ak ñi mu nawlonte woon ci wàllu xam-xam. Liñ doon ji nag jot na sëkk mu jebbi. Te bu jebbee nag Sénégal dafay am naataange, dafay am barke, dafay am sutura, waaye itam dafay wàllaale sous-région yi ñu wër te tojoon, mais itam dafay dem ba sax yilif àdduna. Pourquoi pas le monde entier? Parce que loolu mooy, jàpp naa ne loolu mooy programme bi.
Loolu mooy programme bi. Léegi ñu bala ñoo génn ci point bi rek, bu ko defee nga tënk ci ñu génn ci. Maanaam ginnaaw réew mi nii mu mujj nii ak dal, est-ce que gouvernement bi mënutoon a def ay pexe ba dal gii am nii amoon ba benn bakkan du ci wàññeeku ci mbir mi xewoon, ba lim bakkan yi toll noonu, ay loxo yu dagg, ay tànk yu dagg, ay ñi ñu yàq seen liggéey? Est-ce que gouvernement bi mënutoon a def effort ba li xewoon bañ a xew?
Waaw, xam nga gouvernement nag kenn du ko jàngal yoonam. Mais man personnellement Yow yaakaar naa yaa nga woon ci groupe WhatsApp ba sax novembre. Laa créé woon benn groupe tuddee ko Collectif pour la paix. Li ma bëggoon di def ay sensibilisation, kilifa yu bëri waxtaan naa ci ak ñoom, ñu bëri xamal naa leen que ne ci at mi dina am jafe-jafe buy am. Léegi nag yow doo xam exactement nu muy doxee. Waaye yow di nga xam ne environnement bi pollué na pour musiba am. Léegi nag li ci waroon am mooy ay bonne volonté, ay niti jàmm ñoo waroon jóg dox. Jox naa la exemple bi, du woon nguur ak diw, mais comme li ma la wax sànq, ku mel ni sëñ Mountakha bi fi ñëwee, ku mel ni ñoom Hadj Mansour Mbaye, bu ñu waxtaanoon ci suuf ba Ousmane Sonko joxante fa loxo ak président Macky Sall rek, loolu doonul woon am. Loolu moo doon plan bi ak yu mel noonu.
Doguma la foofu. Hadji Mansour Mbaye moom dañu naan gis lépp lu xew Sénégal rek ñu gis ko. Mu taxaw si penc mi lijjanti ko, te bii daal kenn dégg ko ci mbirum Ousmane Sonko ak kii, kenn dégg ko ci.
Waaw, xam naa ne dañ koy nangul ak magam, waaye itam ne bàyyi xel ni li ne ci moom mag ñee ko ko jox te mag ñee ko ko dénk. Waaye itam na préparer ndonoom, na xam ne itam comme li ma wax sànq rek, li nga xamee fi ñu koy xaar toujours mooy ak bennle ak loo xamante ni daal jàmmi Sénégal lay nekk, ndax loolu mooy mission ci kaw suuf.
Yow def nga benn effort pour toog ak président Macky Sall waxtaan ak moom ci réew mi?
Waaw, man nag bi événement yi amee def naa effort, mais ka ma waxoon pour mu fexe ñu toog ak président, moom xam naa ne toog na ak président. Lu tax yóbbaale wu ma nag, moom moo ko xam. Waaye Yàlla defar nañu sutura itam, plan bi ñu tegoon, am naa njort ne président jot na ko, parce que ci doxalin mel na ni exécuté nañ plan bi, waaw.
Am na solo. Xam naa ne léegi dañuy dem si leneen, mais ku demee ni Barthélémy Dias, mbiram ak Ndiaga Diouf, te Ndiaga Diouf mën nañoo jàpp ne nee nañu xaw ma si mbër la woon, xaw ma du mbër, te yow mbër yi mën naa ne daanaka yaa leen ëmboon si mbirum jàmmoo, di waxtaan ak ñoom si supporters yi, di leen dajale di waxtaan ak ñoom. Mbirum Ndiaga Diouf bi ñu ko déggee ak Barthélémy Dias ba léegi ni Yàlla dogal ñu àtte ba mbir ma féete na boor, noo ko jàngate?
Oh Assane, loolu ça m'a fait mal. Ndiaga Diouf mooy wax fii di jaale ay mbokkam ne Ndiaga Diouf, Assane, deful lu garaaw. Ndiaga Diouf deful dara. Ndiaga Diouf ak li ñu ñi ñu àndaloon, kenn defu ci lu garaaw. Waaw, ña leen engagé, ñooñu la ñu waroon seeti. Lan moo tax ñu dem fa? Ak itam lu tax affaire bi demee noonu? Parce que affaire bi àtte nañu ko. Damay bañ wax ñu jël sama, mais man d'accorduma ci àtte bi. Li tax d'accorduma mooy li waroon daje yépp pour ñu àtte, daje amut.
Ñi leen yónni woon dañoo ñëwut.
Ñi leen yónni woon ñëwuñu, mais yónni wuñu leen woon ñoom itam pour ñu attaquer. Te gëm naa ne ba léegi attaqué wuñu. Dafa am lu xew le 23 mars, du noonu la woon, 3 juin la woon. Bés ba dellu si ñu toj mairie yi, lakk tali bi, lakk Senelec yi. Comprendre ñu gis ne ñi fi nekkoon ci état gis ne am na luy xew ak système mu Y'en a marre bi fi amoon, nga xam ne lu yàqu ci réew mi ñoom ñoo ko yàq.
Waaye Y'en a marre.
Waaye Y'en a marre. Lu fi yàqu ci jikko ñoom ñoo ko fi njëkke. Ñooñu noonu ñoom ñoo andi système mu taal bi. Ñee nag pour déjouer loolu en tant que parti pouvoir ba fi nekkoon, ñu ne nañu wut ay ponkal yoo xamante ni dinañu fexe ba suñu du ñu taal, wala bu ñu taalee ñu fay ko. Loolu lañ leen engagé woon ci man ni ma comprendre affaire, xaw ma ku leen engagé nag, mais itam lu tax ñu def connerie dem jege mairie ba, loolu njuumte la, waaye ça ne veut pas dire que ne reyante dafa waroon am, parce que loolu du woon jubluwaay bi.
Am na solo.
Waaw.
Mi ngi noonu, waa Y'en a marre nga tudd leen léegi, muy ñoo xamante ni yaakaar naa ne Sénégal gépp nangul nañ leen seenu njàmbaar moom, muy kilifa muy caat. Gis nañ leen diri si tëli bi sax, diri nañ leen sax si tëli bi, lu nañu daj ko ba réew mi egsi fii boo taxawee nag.
Déedéet, xeex nañ ba Sénégal yëpp xeex, mais li nu yàq bari na lool lool. Dama wax ne li ñu yàq ci jikkoom nag golo yàqu ko ci tool.
Waaye Y'en a pourtant ñoo tax kuréel yi yëpp mën a am de.
Waa, d'accord.
Ñoom ñoo fi njëkk a taxaw teg ay kuréel fit xeex ak gouvernement.
Par le courage, mais pas avec la sagesse. Sénégal li ñu xewal, li ñoo ñun li ñu xamoon, xamoon nañu xiif. Loolu ñun bañuñu ko ñun Sénégal. Ku xam Sénégal, ñàkk xam Sénégal moo tax nga naan génn leen ñu reyante parce que dëkk bi dafa métti. Déedéet, ñun suñu yaay yi dañ daan taal cin di xaar ñu nelaw Bu ñu yeewoo ñu defal ñu cereeg meew ñu lekk. Mais xam lañ leen doon bañ? Nga sàcc ñaar dërëm, wala nga sàcc égard, wala nga fen, wala nga sos, wala nga dox waxtu timis, wala nga guddee àll, et cetera. Maanaam luy tuutal nit, luy yàq valeur am, luy yàq penc mi la mag ñi gënoon jox importance que bakkan li mu soxlaak yi aju ci moom. Donc réew mi metti du am solo, du doo ko yëg lu dul sa jikko dafa yàqu. Assane, yow tey booy jaamu Yàlla da ngay xiifal sa bopp. Lu tax Yàlla naan la wooral weer ci 12 mois yi? C'est parce que dafa bëgg nga not sa bakkan, dafa bëgg nga yar sa yaram. Léegi nag bon, àdduna ak ni muy doxee warul tax man ci gis-gis ñu yàq jikko yi, te foofu laa leen balaamee.
Ñuy yàq. Waaw, léegi yow jàpp nga ne ñoom yàq jukko la moom, pourtant ñooñu ñoo la inspiré ba tax nga taxawal yow it mouvement de comme ñoom taxawal ay mbir pour
Déedéet, ñoom dañ maa fekk ma yor ñoom sama kuréel moo njëkk a juddu ñoom seen kuréel. Groupe baax non à la violence.
Waaw.
C'est-à-dire du man ak ñoom sequñu dara, xamante wuñu sax. Mais man non violence bi non, caat moo fa dëkk, sama xarit la, maa ngi koy nuyu.
Mais ñoom parcelle, est-ce que dëkkuñu parcelle comme yow parcelle? Est-ce que caat, voilà, est-ce que amu leen fa problème rek?
Mais moom bu ma gisee sax du ma xam ah.
Man, est-ce que amu leen fa problème caat foofu si parcelle?
Non, mosuñu am problème, sama ginnaaw kër la dëkk. Saa bu ñu tasee dañ koy nuyoo, mais xamul sax nu ma tudd. Mais dama la bëgg wax ne invité naa leen bi ñuy def Boy Niang ambassadeur de la non violence. Kon nga xam ne amuñu problème. Mais ci bi ñu commencé wax wax yu insolent yi, saaga yi, yenn yi ma d'accordul daal ak sama diine, foofu laa amee problème ak ñoom. Mais ñun non violence rek lañ mës a prôné.
Non violence ngeen masa kii, yéen groupe baax ngeen tànn Boy Niang def ko ambassadeur. Keroog Modou Lo mi ngi ko koy wax ne ko yow kenn waru la woon a def ambassadeur ndax dafa ñëw daal di teg dënn Modou Lo. Yow yaa ngi Modou Lo ñu gis leen ngeen daan def nii suba ngoon guddi bëccëg ngeen daan ànd. Bu loolu mi ngi am ba léegi wala amatul? Bu fekkee amatul, lu waral amatul ak noo gisee combat Modou Lo yi mu desee si làmb ji, ndax ñu bëri dañu woon bàyyi na léegi ibaadu la, ñu gisaat ko muy bëree di dóor Ama Baldé di bëree Boy Niang. Noo gisee Modou Lo?
Waaw, Modou Lo de moom duñu supporter ak fans. Sama rakk la, ku sori ci man la ko am, mënu ma wax ci moom très sincèrement. Donte Boy Niang sama xarit la ak ay mbokkam yépp, mais Modou Lo nag bon kenn la ci man koo xam du dañ. Bien vrai que gisanteetuñu nag, je pense que bi ñuy mujjee gisee ci benn ndaje la. Bon, parce que lu ci bari dëkkatul parcelle, te man tamit léegi bon yi ci aju yëpp yow xam nga ko.
Amatoo temps.
Waa xam nga sama doom ni mu feebaree moom laa taloon quoi, te yooyu yëpp làmb moo ko andi ak yu baree bari yoo xam ne kenn du ko wax ci télé. Donc maa ngi ci sama bopp pour faj sama doom, ne ci sama famille. Yu ci bari ñemeetuma ci dugg pour rek protéger sama famille. Mais dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Sama xarit la boo xam ne dara du ko dindi ba àddunay tukki. Je l'aime pour toujours. Maa ngi koy ñaan.
Noo gisee maanaam carrière am, ñu jàpp ni léegi mu jeexal si làmb, mu bëreeg Ama Baldé daan ko war a bëreeg Boy Niang?
Waaw, mooy carrière wu gëm-gëm bi mu indaale ci làmb, moom la bëgg a terminer te mën na ko am.
Mën naa ne.
Man je trouve que sax bu daanee Boy Niang mën na jël Sa Thiès may ko chance daan ko, jël Reug Reug may ko chance daan ko nag. Bu boobaa nag mu dem defi leneen, parce que itam ndab kenn du ko ñedd daal waaw. Loolu laa koy conseillé.
Ndab kenn du ko ñeeg. Ñu ànd ak président Massamba Dieye. Noo gisee candidat bu président Macky Sall di Amadou Ba, ngeen di ay dëkkandoo foofu si parcelle? Ñu bëri ni waa parcelle sax gëmuñu Amadou Ba. Ñeneen ñi ne Amadou Ba de buy def investir day dem dugg si ab salle fay ko tëju def investir génn duggaat si otom dem, oto bi day arrière ba dugg si biir. Ak ñun bëri daal nee nañ campagne Amadou Ba dana jafe ndax ñi mu wut a gis askan wi. Yow mi dëkk ak moom, noo gisee Amadou Ba?
Waaw, Amadou Ba de premièrement doomu parcelle la, di doomu Sénégal, di sénégalais 100% ci ndey ak ci baay. Yàlla may chance parcelle mu dëkk parcelle nag. Bon, bien vrai que nag pour wax dëgg te Yàlla rek tax, bon ñun personnellement communion bi ñu bi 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 waroon am digganteem ak askan wi ci jaale ji dem ngénte yooyu munu ko.
Ubbeeku daal.
Loolu moom dañuy wax suñu àqulaay taala. Mais parcelle itam ak ni ñu ko xamee ci seeni valeur, ñi dëkk parcelle laa wax de, yàgg parcelle di yëkkati drapeau parcelle, je pense que dinañ def lépp pour sagal seen doom par patriotisme sax. Waaye itam bu ñu gisee man personnellement, bon maa ngi xool parce que man kuréel laa yor, maa ngi xool Les enjeux de l'heure, fi jamono toll, kan moo mën a yor Sénégal ci fulla ak fayda, kan moo mën a yor Sénégal ci yar ak ceggin, kan moo war a yor Sénégal ci ay valeurs yoo xamante ni daf ñuy delloo ci maam ni mu daan doxee ak jomam ak diine ngoram. Ci loolu la ñuy xalaatee. Mais bu fekkente man sama jëmmi bopp, Amadou Ba maa ngi koy bàyyi xel bu baax, parce que gisuma ci moom loo xamante ni war na mën tax ma ŋàññi ko. Waaye itam au contraire, gis naa ci moom ay valeurs yoo xamante ni ngëm Yàlla goo xamante ni jàpp naa ne bu ko Sénégal amee, war normalement war nañu am président bu
Bu ma la déggee, mouvement bi dem nañ ci Amadou Ba ba noppi.
Non, demagunu.
Ok.
Non.
Na comme que yow qualité yi nga wax ci moom.
Non.
Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni maanaam qualité, ku am qualité li nga bëgg waroo weesu Amadou Ba si ni nga waxee.
Ah, pour l'instant daal ñi ngi xool, demaguñu fenn, mais pour wax dëgg rek, maa ngi koy suivre bu baax, di ko bàyyi xel comme ni may suivre Bougane, nga xamante ni jàmbaar la joo xamante ni vraiment dañ koy nangul ak njàmbaaram. Bon, comme ni may suivre ñeneen ñoo xamante ni itam ci réew mi la ñu bokk, mais moom daal moom maa ngi koy bàyyi xel daal.
Yaa ngi bàyyi xel daal Amadou Ba.
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Te bu la woowee, bu ngeen toogee, bu ngeen d'accord, da nga ànd ak moom liggéey ci réew mi.
Ci kaw rek mu rassurer la jeunesse, parce que Assane, ñun suñ combat yëpp mooy jeunesse bi. Mu rassurer la jeunesse, mais itam ñun rassurer nañ ci suñu avenir politique. Waaye itam ñi nga xam ne moom la ñu boot ci ay kuréel, moo xam mouvement Bëgg Sa Réew la, moo xam parti bi ñu yoroon ci Sénégal 2035 sax ak Mame Mbaye Niang, parce que Mame Mbaye Niang bi mu duggee Parcelle dafa dajale woon ay kuréel, mais ça ne veut pas dire que ne ay kuréelu Mame Mbaye Niang la woon, ay mouvement la dajale woon. Man sama bos ci la bokkoon. Donc ñu doon jàppale Moustapha Kane. Donc Bon, jàll na, local jàll na, ñun itam ñu ngi delluwaat ci suñu mouvement Bëgg Sa Réew.
Léegi nu ngeen mujje?
Non, dañ ñoo gagné woon gagné yu métti sax. Waaw.
Moom Mame Mbaye Niang mi.
Waaw, dañ ñoo dóoroon dóor yu métti Parcelle.
Waaw. Yéen jotul ngeen a toog waxtaan?
Mame Mbaye nag daanañ waxtaan lu bëri. Fu mu mës a dem def naan kii sama rakk la, ndax xam nga yow Doudou Diagne, xam nga sama papa la, sama grand frère la. Doudou Diagne moo taxoon mu dugal ma ci liste Ndakaaru yi. Te fu mu mës a dem tamit danaan c'est mon frère, sama rakki bopp nga, te grand frère laa ko jàppee ba léegi. Mais itam nag bu Parcelle soxlaa nag dañuy.
Mais dafa mel ni bi affaire yooyu jàllee ba léegi daa téye boppam ci yooyu de, jàppaat boppam, wala mi ngi déggante ak yéen ba léegi?
Am na ñu muy dégganteel, mais dama jàpp rek ne parce que mi ngi ñenn ñi mi ngi jël na leen ci cabinet, ñi ko gën a andil njariñ, jël na leen ci cabinet, mi ngi liggéey ak ñoom. Am na ñoo xam ne itam suñu xewlee dinañu gis loxoom. Je crois que mi ngi leen di bàyyi xel normalement.
Waaye yow moom dégganteetu leen?
Mais man personnellement, ba affaire yi jàllee dama retiré wu, doona delluwaatoon ci sama liggéey, parce que xam nga politique tamit dafa xaw a métti, say poche day vide. Bu affaire bi jàllee da ngay delluwaat pour loolu am yóbbu sa njaboot.
Léegi noo gisee digganteem ak Ousmane Sonko ak li nga war a tëjee moom Mame Mbaye Niang, ñu tàggoo ko ndax am nañ 30 minute.
Ëpp na ak Assane gaaw na di.
Waaw, am nañ 30, daa neex rek. Noo gisee Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko?
Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ay frère lañ, ñu bokk benn âge, tolloo bokk jamono. Je pense que bés dina ñëw ñu toog waxtaan baro ba bawolante àq. Te man avant affaire bi di egsi fii sax, bon, fougue de jeunesse xëy na moo jàppoon Ousmane Sonko, mais li waroon am mooy mu Taxawu Sénégal ne maa ngi koy jéggulu, et puis la vie continue. Assane, noonu la war di demee. Man noonu laa jàppee quoi, noonu laa gisee ñuy balonte àq di jéggalante. Mbaam may itam am na ay valeur, xam naa ko bu baax, nit ku baax la, ku jàng, ku gëm Yàlla itam, imaanam ëpp na li ñuy gis ci télé bi.
Mais li ñu yóbbu si ay si yoon, dégg naa ëpp na 60 personnes dañu yóbbu ci yoon.
Waaw, mais xam nga comme moom loolu mooy tempérament, mais itam wax dëgg Yàlla am ku jiitu nag ñu ne la sa ginnaaw gi rëy na. Loolu moom alaa kulli Yàlla day am, mais nañuy dépassé réew mi itam, nañ koy xaw ma décrypter, ñu bennale xol yi ak xel yi ak xalaat yi, ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Amin. Say kàddu yu mujj ci li appel bi.
Waaw, moom day d'abord ñi ngi woo Sénégal yëpp ñu boole xel yi ak xalaat yi, xol yi sedd, yaram yi sell, mais surtout ñu bàyyi xel ne Sénégal dafa am ay valeur yoo xam te ni moo ko sos te moom la war a àndal. Meññant dina ñëw te ala kulli haal dina ñëw, ndax barke bu fi Yàlla def la, ndax ñi fi Yàlla def. Kon nañu dalal suñu xel te jeunesse bi itam, waxuma jeunesse su Sénégal, je m'adresse à la jeunesse africaine, l'avenir du monde. Yéen xale yi àdduna bi, yéen la ëllëgu àdduna bi, seen loxo la nekk. Toog leen Afrique, toog leen Sénégal, Ngir bu ëllëgee lay am ngeen jël seeni responsabilité doxal. Ñun ñëpp nañu boole joxante loxo, xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar te kenn waru ko xar ñaar. Macky Sall yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Ousmane Sonko yàlla na ko Yàlla defal jàmm, kilifa diine yi Yàlla defal leen jàmm, jàmm am ci réew mi ak ci xel yi ak xalaat yi. Asalaamaaleykum Assane.
Jërëjëf président Massamba Dieye, ñu ngi koy gërëm bu baax si wuy si bi nga xamante ni wuy si nañ ko, muy ak kilifa nag gu mag goo xamante ni yaakaar naa lu tàmbalee Daara Jolof ba Parcelle si Sénégal yi ñu bëri xam nañ ko si làmb jeet mu taxaw ci bay ci waaram, liggéey ci liggéey bu rëy. Waaye si côté supporters yi, làmb ku masaan am combat day woo say supporters yi, kii woo supporters yi, kii dajale leen si benn salle, wax leen lan mooy seeni responsabilité si combat bi, naka ngeen war a def ba ñëw si jàmm, daal dellu si jàmm. Loolu liggéey bu rëy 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 la liggéey bu réew mi demee ba nekk si ansa làmb. Yaakaar naa ne si la taxawalaat mouvement ba pour dawaat jàmm si réew mi, pour réew mi mën a am jàmm. Kooku nag buñ ko amee, yaakaar naa ne fierté lay doon ci réew mi Sénégal. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral te gën koo sàmm. Di ko nuyu bu baax a baax moom Mansour Dieng Sora Malick. Di ko waaw, di ko ndokkeel, sa doomu ndey la. Yaakaar naa ku leen gis rek ngeen ànd yéen ñaar.
Ah, mbaa di ma may benn seconde.
Ah waa caaca.
Maa ngi nuyu Sora. Sora nag sama seex la. Nekkatuñu ay xarit. Léegi sama genn wàll.
Macha Allah.
Di nuyu Xaadim.
Xaadim Balla.
Nuyu waa groupe baax yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñu di nuyu.
Bu ma limee damay juum. Ñoom Taala bu Balla Gueye. Ñoom Badara bu xarañ. Samay frère.
Ñooñu samay
xol lañ. Waaw, su ma limee jigéen ñi maa ngi lim ñëpp, mais mouvement bëgg sa réew nag. Bon, paa yi maa ngi leen di nuyu. Ñoom doyen wan ak Mbuub, ñoom Léopold ak Lamine Gueye ak ñoom Xaadim Taala. Mouvement bëgg sa réew nag dafa yaatu, ak ñi nga xam ñoom bokkoon Sénégal 30 2035 te bëgg a ñëw ci mouvement bi. Ñu ngi leen di tàllal loxo. Yàlla defal ñu jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp su ma limee di nuyu itam sama soxna yi, madame ak ñaareel. Ak xam naa ne temps yoom il faut mu takk ñetteel parce que waaw.
Say wax la de, man de wax dëgg Yàlla si affaire ñetteel ak yooyu sama yoon nekku si, waxuma. Xam naa ne madame mi moom gëj nga ñu faa éviter këram sax, ay ginaar yu neex lay def, togg ba mu baax, jox gaa yëpp ñu lekk ba regg, naan ba màndi sa kër. Gëj nañ ko, gëj nañoo ñëw sa kër pour voilà.
dinaa leen fa Incha Allah.
Ñu ngi koy sant bu baax moom Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko, nga ñaanal ko Ablaye.
Waaw, Ablaye.
Mi ngi si xarale gi.
Incha Allah.
Nga ñaanal ko bu baax a baax ak Abdou Top, waaye ki nga xamante ni mooy seen kilifa di ci nu mu tuddati sax, Modou Diouf.
Modou Diouf.
Waaw, Modou Diouf moom xam naa yàgg ngaa dégg turam. Moom macha Allah, Sénégal gépp xam nañ ko si taxawaayam. Naka noonu la continuer. Fan yi sax ñu ngi def ay émission si Walfadjri ak solution gi par dimanche bu jot après lambi pap kii bi, lambi Walfadjri bu paree rek émission bi day daw. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñi am initiative bi di El Hadji Sandiogou Mbengue ak son yi bu di leen wax ba suba incha Allah.
Jërëjëf.